Salaamaaleykum. Dama ñëw nag def li nga xamante ne mooy sama wareef, te li ma war laay def, te ci moom laa ne. En tant que porteur de voix, en tant que jigéen, en tant que africaine, waaye surtout sénégambien, ma juddoo Gambia, yaroo fa, am ay waajur sénégalaise, ma dëkk Sénégal, am fi njaboot, di liggéey fii. Duma toog di gis Sénégal di tàkk te duma ci wax. Man nag damay ñaan lillahi wa rasul, maa ngi koy ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Sénégal bi nga xamante ni moo tax ma am courage yu dëkk fii nii ci peace and stability, Sénégal bi nga xamante ni mooy exemple ci Afrique de l'Ouest, Sénégal bi nga xamante ni àdduna bi yépp ci ñun lañuy xool di roy ci ñun. Ngir Yàlla, pays de teranga, de la teranga bi ñuy wax, let it come back, let it come back. Lii metti na ay fan. Am na ñoo xamante ni chaque jour dañuy jóg pour uti dépense lu ñuy lekk, mais ñu tëj 3 fan, kenn mënul dem, kenn mënul ñëw. Ngir lan? Politics. It's not right, it's not fair. Président Macky Sall, dama lay ñaan rekk lillahi wa rasul. Lii xam naa boo jógoon tey pour mu jeex ci jàmm, dina jeex ci jàmm. Dama la koy ñaan ci barki Seydina Muhammad, ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni mooy suñu royuwaay ñun ñépp. Ngir Yàlla, xalaatal ñi tëdd hôpital, xalaatal ñi nga xamante ni amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, nit ñi di dee ci mbedd bi. Man de gëm naa ne tey boo taxawoon tey nga ne lii dina jeex ci jàmm ak salaam ak lu munti jar, ñaan naa la ko. Please come out and talk to us. Waxal ak ñun. Ñun ñépp Yàlla def na ne boo waxee dinañ la déglu, parce que nag Yàlla yow la fi tegagum. Maa ngi la koy ñaan, come out and talk to the public, talk to us. Ni ñu am jàmm, yëf yi delluwaat normal. Man damay toog di gis sama doom moo mama fire, loolu daf ma tiital. I don't like it. Ay waay, jàmm ak salaam,